Damay waxtaan ak yéen rek, mais nag waxtaani boroom xam-xam lay doon. Xam nga, xaaral ma tekki verre yi, bàyyi bandi bandilu bi. Xam nga, ko am xam-xam suy wax dafa war a waxee xam-xam. Bon, gis naa ñu bari di taf Fatou Ndiaye ak Bass Thioung, mais man li ma def mooy yëkkati suma téléphone woo Bass, na ko takk nga ci farata ak sunna, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi en tant que jullit. Ma ne ko Yàlla bul ci gis loo réccu. Lii moo ma war. Comme am naa numéroom, sëy na, te ñun suñ bàyyi dañoo takk suñ yaay yi bañ juddu ci sëy yi nekk ay doom. Kon lan moo tax ñu war a doon doom yuy bañ sëñ, doom yuy bañ sëy, te yonentu noonu takkante leen jurante, dama leen di ndamoo yowmal xiyam? Suma xam-xam du ma permettre ma wax ci leneen lu mooy Yàlla na barke. Beneen ba ca des, Fatou Ndiaye du ku ndaw ci réseaux sociaux Sénégal. 5 millions d'abonnés, nit bu ko amee, kooku star la. Star nag dañ koy puus, surtout mu doon jigéen, dañ koy bëmax te xale la. Xale du ñàkk ci ay erreur, mais xale su defee njuumte nga koy gàgganti, dafa war a tegu ci kaw yërmande ak mbëggeel. Su boobaa rek dafay baax. Kon sëy boobu noonu man awma ci kàddu, ndax l'islam moo ma permettrewul ma sori ci. Dëgg la nag, bu fekkee ne feebari xol dab na ma, mën na toog di wax ci sëy bu bees, waaye li ma ca mën rek mooy wax ne Yàlla yaa dogal sëy bi, Yàlla nanga ci def bànneex, Yàlla bul ci def rëccu, gàttañ lu ci nag. Su loolu paasee, bu leen fàtte ne kii nu mu tudd, ma def ko yu borom teranga yi suñ, xam nga moom du may seetaan TikTok, dagg-dagg yi leen ma yónnee, aw ma TikTok. Kii gel boobu nekk Allemagne, nu mu tudd? Yéen bindal leen ma ko ci commentaire yi. Xam nga gars yi nii la ñuy dof doflo. Kii waaye xaw ma nan, kii mooy ki nekk Allemagne, gel bi rek, te muy jël téléphone di ko yégal ci kii bi. Nu mu tudd? Mamaana Rox. Ah, waaw, Rox, Rox la, waaw. Ak benn waay la, mooy waa ji sol kap bi rek, tey nekk fii France, te mu nekkoon Sénégal temps yële la. Nu mu tudd? Kii. Kalbun mooy xaj, bu leen ko wax kalbun. Kali, waa Kali, Kali, Kali. Xam nga man du ma seetaan TikTok, man ay dagg-dagg leen may yónnee. Soi-disant kilifa yi, loolu la ñuy wax, jox la dossier ba pare naan seetaanuma TikTok. Comme tey tànk kilifa laa fi toogee, papa naa réveil ak mama naa doo sol. Àdduna nii la, dara jar sa mer, neen koy oyofal. Imam Cheikh nee na lay oyofal leen waxi ndax lay yomb. Bu fi kenn bindati kalbun suma live, kalbun mooy xaj, fii xaj nekku fi. Yéen a ngi dégg. Xam nga bandi bandi la. Léegi démb man daal toog naa, ñu yónnee ma dagg, ma gis Rox di wax ay bal, ñu yónnee waat ma ay dagg-dagg, ma dégg Kaliphone di wax ay bal. Man nag duma seetaan TikTok, man awma TikTok. Léegi biñ ma yónnee dagg-dagg yi, kaa bi di dem, ma ne suma jabar ne may naa la baat, ma jël suma doom maye ko, jël àndalaa buri yépp sotti ko ci tali Amérique yi ak doy waar yeeg soq yeeg régu yi. Ma jënd ñaari téléphone iPhone 16, connecté wu topp kaa yi, parce que mënatuma boole kaa yi ak liggéey wala sëy, parce que topp kaa ndeke moo dàq ci ànd. Léegi bu ma defee yooyu yëpp, ma teg ñaari téléphone di déglu fii, di déglu fii, téye benn téléphone bi di enregistré, parce que dama doon topp kaa yi démb. Dama doon topp kaa yi démb. Léegi bi ma ko toppee, suma analyse nag laa leen di ñëw defaral ci mbir yi. Mais bu ma kenn déglu te pareegu ma, ndax waxi boroom xam-xam laay wax. Yenn saay nag, yéen ñu bees ñi ma xamut, damay signaler droite, ngeen foog ne droite laa jëm, fekk gauche laa jëm. Léegi man su ma wax, balaa kenn di ko mën a juger, faaw nga déglu ma ba ma daane. Waa, dama leen koy ñaan, ngeen déglu ba ma daane, ngeen xam li ma bëgg a wax. Parce que tey diggante Rox ak Kaliphone, suma ñaari njaboot gi, Kaliphone suma frère la, Rox suma jigéen la. Léegi ñoom ñaar démb dañ doon waxante ay bal. Léegi nag dama leen di ñëwal ci lan moo waral wax ji am, kan moo gañe, Kan moo perte? Yéen a ngi dégg. Léegi man dama toog rek gis Rox taal, ndeke Kaliphone moo taaloon. Léegi bi ma demee xooli affaire yi, ndekete Kaliphone dafa taf Fatou Ndiaye ne ko félicitation. Ba pare yemul ci félicitation de, muy gaaruwaale. Te gaaruwaale fii tey, boo ne Papa na àndala buri, xam ne ne man ngay wax. Boo ne ki sëy ak tubaab am ñaari doom nangam nangam, xam ne ne Rox ngay wax. Kali moo gaaruwaale Rox. Mais Rox nag moom paaka la, kenn du ko njiit jiitu ci mbartan. Ñu gaaruwaale ko rek mu këf. Xam nga Rox laay fa méttiwul, moom du teg xef, du maquillé wu, du sol cheveux, du sol jasneer. Moom day jël téléphone bi rek katt ko ndeyam ci ceiling bi rek di commencé wax. Moom live fa méttiwul, mën na tëdd sax di live. Mais suma maas gi dañuy soli jasneer, maas yi kali gi am lu ñu taf, day métti. Ñun da ngay ut lampe pour mën a live, dafa métti. Rox na yooyu yëpp fekk ko ci. Imbécile la, lu mu def moo ko tey. Mu jël affaire bi rek sànni. Léegi ma toog dégg Rox di wax ay bal. Léegi bi Rox di wax ay bal rek, Kali siif, commencé di wax, di wax, di wax, Rox di wax, Kali di wax, ku ne ngi seetaan sa morom, di déglu sa morom, ndax ku ne ñaari téléphone la am. Kale ngi takk AirPod di déglu Rox. Rox léegi-léegi mu may ko haut-parleur. Ñi toppatee Rox, team Rox, ñoom it ñu ngi fa, ñëpp a ngi dégluwante daal, affaire bi di jax. Man moom maa ngi ci suuf. Léegi-léegi ma vocal Kali naan ko ñaf, léegi-léegi ma vocal Rox naan ko sa papa kontaan na démb. Moom daanaka bu ngeen doon wër seytaane, jàpp leen ma man. Seytaane pire pire mooy man. Démb maa ngi jàkkaarloo Kali di ko texte, di message, mujj gi tontu na ma ndeysaan, mu dem ba xam ne dama koy déstabiliser, faaleetut ma. Rox moom naan ma du ñu juboo ci àddina, dama génn ci yow. Suma message kii, message kii, te naan Yàlla bu seytaane nelaw tey. Yéen a ngi dégg. Léegi mais yéen xamu leen lan moo waral coow li. Léegi sérieux tuuti, ah. Yéen ñi bañ Rox, xam ngeen ne bu Kaliphone taaloon lay fam, bu Kaliphone taaloon lay fam ne Fatou Ndiaye félicitation, Yàlla na sëy bi barke, konoon Rox du taal lay fam di ko saagaaka xas. Yéen xam ngeen ne Rox nen ne bon na, waaye mbonam nag yeggut ci nit ku taal lay fam taf jigéen ne félicitation, Rox saaga ko. Xam ngeen ne loolu xel nanguwut ko. Dañuy waxante dëgg nag. Kaliphone bu yemoon ci félicitation Fatou Ndiaye, Sénégal kontaan neen, wallahi Rox réew na, xamadina, imbécile la, neel caga la, wax ko lu la neex, du ko taf di ko saaga. Kon c'est pas vrai. Cas bi ci suba gi la dooree, parce que Kaliphone kañ la ko Fatou Ndiaye ñor ba mu ne day uuf Fatou Ndiaye pour dimbale ko? Ana Kali, ana Fatou Ndiaye? Loolu du loolu de. Nan tey kaay leen ma delloo leen ginnaaw. Te ci biir cas bi yéen a ngi dégg Kaliphone naan ko, Kaliphone naan Ahmed Cissé, Rox wax na keroog ci appel bi ne kontaan naa ci ni nga tégaleen ndey Ahmed Cissé, kontaan naa ci. Kon ça veut dire que ñoom waxtaan neen ci téléphone. Appel bi Malick Naar la, Rox, Boussa Ketchup, Kaliphone. Kali moo wax wax ci, ma dégg ko. Ok, léegi ci suba gi Rox dafa siif ci Malick Naar mook am soso dëgg ndey Malick Naar ba muy xoolee boor. Léegi nag loolu naxari na Kaliphone parce que booy booyu Malick la, mënta wax. Te comme naka kii Rox ci boppam moom du may Faatu jàmm, mook Faatu moom duñ jaaroo taal. Rox ak Adamo gën a sonnal Faatu. Léegi nag bi Rox siifee ci Malick, Kali mënta fayu parce que Rox waxu ko. Léegi nag xam na ne mu ngi laal Faatu, Rox bëgg a, Kali bëgg a jaxase àdduna bi ak Rox. Non, Rox ay doomaraam. Léegi Kali li mu bëggoon mooy wan àdduna ne Rox dafa iñaan, dafa soxor, mu koy gaaruwaale ne damay indi Faatu pour taf ko, wax ko jërëjëf. Kaliphone nag neen honnête, jigéen bu sëy doo ko taf wax ko félicitation. Mais Malick Naar mi Rox laal ci suba gi, laal yu saf yi, Malick mënatut a am jàmm, di caddi caddi, sonn, daw ci doomam ji Kaliphone. Kali bëgg a fayul Malick, mënta fayu, mu taf Faatu Njaay ne félicitation, lu rafet la.
Mais Kali Fatou musul koo ñor ba mu koy félicité ci sëyam. Ay nante leen nag, réseau bi ñu ngi fi nag, ay nante leen. Mais raison bi tax Kali indi Fatou, xam na ne Rox a ngi noq Fatou. Fatou jigéen la, mu ngi sëy, mu jaaraale fa félicitation Fatou di gaaruwaale Rox. Rox nag doomi nandite la. Rox teggi li Kaliphone di def yépp, mu iri ko ba mu ñëw taf ko di dëbb di nokkos. Nii la demee de, lii moo ko waral la parce que sëy Malick Naar bi ak Amina Poté bi moo nekk ci toile bi. Amina dafa am équipe am. Équipe bu Amina, ñaaxarañ loo ca la bokk, Rox ca la bokk, Amzoso ca la bokk, ak yeneen ñaar ñu ma tuddagul. Malick Naar am équipe, Soko ca la bokk, Buuse ca la bokk, Kaliphone ca la bokk. Adamo ak Cheikh Ahmed nag nekk ci diggante bi. Tey ñu ngi ci Malick Naar, suba ñu ngi ci Amina. Sëy bi nii la demee. Léegi Malick Naar gàddu ay preuve ci Amina Poté, Amina gàddu ay preuve ci Malick Naar. Moom sëy boobu moom, ah, yal na ci Yàlla def jàmm. Sëy moom dañ ciy wax lu rafet. Yéen a ngi muy dégg nante, d'accord. Léegi Rox xam na ne bu toppee Malick, bu ko Malick joxee dërëm dana ko wax, te Rox Fall la sant, day bañ. Moom boo ko noon tey nga dee wala doo lekk, mu ne la tey ma dee. Léegi Rox ci boppam raxasu na ci Malick. Rox Amina la boot en tant que jigéen, moom la nar a faral, te bu rëkkee dëkk bi day yëngu, ndax Rox vocal yi mu téye ak preuve yi mu téye, keneen téyewu ko ci ñoom ñuy wax ci sëy bi. Lii moom maa leen ko mën a wax moom. Am soo moom day bërëxlu rek. Moom léegi xewatul, amatul bës. Bu Rox di kaar rek mu ñëw, suma doom ji suma am soo moom day bërëxu, foog ma dóor ko ku moom day bërëxlu moom bo maanaam am soo tojatul. Léegi Rox nag moom moo boot Amina. Malick Naar am na Kaliphone. Kaliphone du wax ci Malick lu leer, lu ñaaw, ndax doole doxul jàmm. Te wéefu Kaliphone miin na Malick Naar. Maa ngi sëqat, wax leen ma toxo. Li may wax nag waxuma mooy dëgg de, su ma jàngat laay wax rek. Xam nga mbir su xewee dañ ciy wax suñu xalaat. Ah, man suma jàngat laay wax rek, du ma saaga, du ma def dara, damay jàngat rek. Léegi Malick Naar, Kali du ko wax lu ñaaw, Amina, Rox du ko wax lu ñaaw. Léegi nag entour boobu noonu fa la jeu bi nekk. Am na ku am preuve yu bari toog noppi, muy Adamo. Xam na lu bari noppi. Adamo farul ci Amina, farul ci Malick. Moom day xaar ba carte gi tas, mu seet fu opinion publique bi bari, mu far fa am ay VM, jàll ci leneen. Adamo moom gis nga sooy damyee kër gu libre la, moom waxu bokk ci kenn. Adamo mu ngi toog di seetaan, lépp la xam nag, fekkee na lépp. Rox moom dafa far ci Amina, Kaliphone ci Malick la far. Nii la kaa bi demee. Soko léegi ci Malick Naar la far. Loolu moom leer na moom. Léegi naar bi mu ngi may woo, Malick Naar. Malick, may ma ma live ba pare, dineen déggoo, suma frère nga. Damay live. Malick Naar moo may woo, suma xarit la, ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Naar bi da ngay xaar ba ma pare de, du ma wuy, du ma liir. Yéen ñi am numéro Malick Naar, wala leen ko mu may ma ma analyser ba pare. Na ko dama may tuuti ba ma pare. Yéen a ngi dégg. Damay xaar ba ma pare. Non, duma ko jël. Mais leen ma analyser leen suma xalaat. Li may wax néew moom mooy dëgg, mais suma xel la, maa ko moom, damay xalaat. Léegi nii la kaa bi demee, waaye ma aj fii damay bàyyi ma duggal leen ci jotee Kaliphone ak Rox ku gagné bureau de vote yi, parce que résultat yi wàcc na. Ma lire résultat yi, résultat yi wàcc na. Léegi bureau de vote yi entre Kaliphone Sall ak Rox, juróomi bureau de vote moo ñëw, mooy cinq bureau de vote. Asie, Europe, Amérique, xaaral ma dem ci anglais bi, Asia, Europe, America, Australia and Africa. Juróomi continent yi la résultat yi wàcc. Fii ci Afrique, Kaliphone Sall moo gagné largement. Ndulli yi métti na torop. Fële ci Asie, Kaliphone Sall moo gagné, ndulli yi métti na torop. Fële ci Australie, Kaliphone Sall moo gagné, ndulli yi métti na torop ci Rox. Fii ci Amérique, Rox a gagné largement. Fële ci Europe, Rox a gagné largement. Kon 3 pour Kaliphone, 2 pour Rox. Léegi nag may leen ma ma analyser leen victoire bi nu mu demee. Tapoter et partager. Wuy leen ma, yéen ñiy seetaan, am na garabu góor gu baax, àndalaa buri la. Soo ko naanee daf lay dimbale. Jël leen numéro bi gaaw, 77 la, 285 38 38. Loolu mooy 77 285 38 38, mooy àndalaa buri. Bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ne àndalaa mu ngi jaay, ah, munu cee ñàkk. Nii la, dama leen soxla woon. Léegi nag jël leen suma njaay mi, ngeen dem jëndi, dégg ngeen? D'accord. Miel bi it am na. Léegi lu tax ma ne leen Kaliphone moo gagné ak lan moo tax ma ne leen Rox a am ndam, da ngeen may déglu attentivement. Biñ commencé, Kali dafa gaaruwaale, Rox tudd ko, wax ci moom ay bal. Kali dem ba xol bi mënatu ko, mu mer, commencé ne du tontu, di mer, Rox di gën a jàmbu. Léegi Kali wax tuuti, Pape Mbaye ñëw yéegal. Man xam naa Kaliphone, man moom ci àddina dama leen koy, duma mus a xuloo Kaliphone, duma ko saaga ndey, duma ko taf, duma taf ndeyam, loolu moom duma ko def. Mais xam naa Kali, saa yu ma ko bëggee cuq dama koy taal. Léegi pour coow li dem, parce que xam naa li Rox ma ni Rox dafa bande woon ma pare am suma formation. Ma taal suma live, ñëpp di ma seetaan, ma ne tudduma kenn, Rox yaa baax, faal njaga yaaram. Kali gis lii rek mer, àbbu ma. Man moom daf ma àbbu démb. Suma yaay la jëli ci bàmmeel bi. Saaga, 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 ma ne waa jekku naa ko. Gars yi naan ko noo focus bi du Cheikh Ahmed. Mu àbbu ma saaga ba ma tooy xepp, mu jàllaat ci Rox. Ma ne ko nii la seetaane fa mu yëngu. Léegi bi Kali ñëwee, non, franchement, mot par mot par mot, non, Kaliphone noq na Rox démb noq yu neex. Xam nga fan la jekkoo Kali Rox? Bi mu indee benn góor ne ñag bi faram la, xaw ma faram la, xaw ma du faram, mais foofu dafa jekku. Ah, di ngeen ma may ma live ba pare di yéen ñiy woote, da ngeen di xaar. Mot par mot, non, démb Kaliphone dafa noq Rox lu neex. Ci saa si Rox patiné jaxasoo, yéegal nit ñi, live am fa la yàqoo. Kaliphone dafa indi benn góor na ko kii safar la, ñag la. Indi benn paa na ko moo jur sa doom yi. Taf yaayam, commencé ko benn benn, nga dégg Rox: "Waa man binduma suma bopp, Yàllaa ma bind." Ma ne ah, kon kii ja ñam neen ko de. Yàllaa ma bind laa dégg. Xoolal suma photo yu ñaaw yi la indi, suma kàpp yi tàpp. Ma ne ko noo doom, doom, soo jege woon sa papa ma coaché la, nelaw nga. Xuloo doo wane sa faiblesse ak fañ la gañee. Foofu moom Kaliphone a noq ci bureau yëpp, bureau yëpp, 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 Kalee noq. Foofu moom waxtaan wax dëgg ca la. Man damay analyser. Kalee noq Rox, yëkkati ba ca kaw ba nit ñi gis, mu fulli na ko vërëc démb, mot par mot. Ok, léegi xam ngeen fan la Rox gagné remontada? Xam nga fan la Rox gagné Kaliphone? Rox ay bandi. Kali dafa taf Fatou Ndiaye. Rox am intention mu dindi Fatou Ndiaye, mu attaqué ko. Kali patiné, wàccee Fatou Ndiaye ndànk. Kon ku tax nga yàq sa objectif moo gañe sa ndey. Gis nga, bi may jàng communication, denn boo bëggee wax A, ki fexe ba waxoo A moo la gañe. Kon Kaliphone dafa ñëwoon pour tagg Fatou Ndiaye, wax ci Fatou Ndiaye, Rox def remontada na ko xee doo ko fi waxee, te Kali daf ko wàccee ndànk, muy benn victoire pour Rox. Deuxième bi, Kali image am baaxutoon. Loo wax ñu ne saaga ndey, saaga na Macky Sall, saaga Ousmane Sonko. Mu defaraat image am nag, wax dëgg Yàlla, defar ko bay def cas social, di dimbale ay nit, di defar ay sëy, ñoom Jóob xaas di dugg live am. Franchement, mu ngi woon ci voie bu baax bi daal.
Rox iri ko moom ñu ne ko katar sa ndey fii, mbaam xuux laa, kaay si goto bi, ci potoxo bi. Rox iriwaat ko, génnee ko ci professionnalisme bi, indiwaat ko ba Kaliphone démb naan dafay dugg ci bàmmeelu jigéen bu ñu sul, dugal loxoom bi ci awra jigéen bi, rocci naan sa régalu ndey. It was too much. Loolu moom kilifa yi doon seetaan Kaliphone démb ñëpp a rus, ñëpp a am gàcce. Live bi 13 000 la woon ba 1500. Billaahi, Kali, Rox daf ko wàccee démb. Gis nga, bu fekkoon ne dafa continuer woon ci Fatou Ndiaye bi, kal ko fa, mel ni déggul Rox, ko doon sénégalais yëpp ci Rox la ñuy daw di ko saaga ndey, da nga iñaan, da nga soxor. Mais Rox bandi la, daf ko ne: "Doo dem, damay iri sa ndey, kaay fii." Rox wàcceewaat Kaliphone, wan sénégalais yi ne kii day forcer professionnalisme waaye imbécile la. Muy ñaari défaite pour Kaliphone. Ñetteel bi, xam nga mooy lan? Góor ak jigéen, saa yu ñuy xuloo, nga ne ma, ma ne la jigéen jaa am ndam, ndax góor gi dafa ñàkk fayda. Góor dëgg du xuloo ak jigéen. Kaliphone, ñett yi la Rox téegalee Kaliphone ba mu ne tot. Mais su dee mot par mot rek, bu doon Kali Maam Njaay la, jigéen la, non, kon Rox sul neen ko ripp Rox. Mais Rox dafa remontada, dafa lire action yi. Rox dafa lire action yi, na ko Fatou Ndiaye moom, mu lay neex mu lay naqari, da nga koy wàccee, te su may bal laa koy wàccee. Mu koy wax ba mu wàccee Fatou Ndiaye, ba fàtte Bas Cung, ba fàtte lépp. Kon Rox gañe na. Dangaa taaloon pour féliciter Fatou Ndiaye, Rox wax ak yow ba waxatoo ci Fatou Ndiaye, kon moo la gañe de, ndax détourné na sa objectif. Ça montre que tu es faible te amoo objectif. Rox gañe la. Deuxième bi, mu iriwaat la ci saaga ndey, saaga yu ñaaw. Léegi nag, li ma gën a neex man, Kaliphone bërki démb daf ne: "Cheikh Ahmed, soo ma moytuwul dinaa taf sa yaay." Man ma ne pat rek, parce que man xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma jëm. Ma noppi rek, waxuma ko dara. Yaa ngi dégg? Rox taf ndeyam ak papaam, mais tontu Kali bi man moo sedd suma xol ba ma julli ñaari ràkka. Kali, xam nga lu mu wax? Kali daf ne: "Yow defoo dara lu dul taf suma yaay ak suma papa. Yàgg neen leen a taf, taf neen leen depuis Facebook, taf neen leen depuis YouTube, depuis fu ne ba ci réseau yi, taf neen suma yaay." Muy benn. Léegi Kaliphone, comme moom yaayam leen njëkk a taf Facebook, taf yaayam YouTube, taf yaayam ci réseaux sociaux yi, mu mën a toog, nan nga mën a menacer Cheikh Ahmed dinaa taf sa yaay? Ñaar moo mën a am. Benn, yow yaruñu la ci xam fonk, maanaam ci xam yaay valeur bi mu am, ci yaay importance bu mu am, xamoo ko, ba tax buñ tafee sa ndey du la métti. Wala yow bëggoo sa yaay, amoo cofeelu yaay. Cheikh Ahmed dafa bëgg yaayam, boo tafee yaayam moom dina mer parce que doom ju baax la. Ma ne di ngeen ma may ma analyser de. Kaliphone, yow démb bi Rox tafee sa yaay, nga ne yàgg nañoo taf sa yaay, te ba tey yaa ngi wax. Ñaar moo mën a am. Benn, amoo cofeel ci yaay ba buñ tafee sa ndey du la métti. Wala yow amoo cofeel ci yaay, Cheikh Ahmed moom ko bëgg yaayam la, buñ tafee yaayam moom doom ju baax la, dina ko métti. Ñaar yi moo mën a am. Mais ba tey man duma taf yaayu kenn, duma wax kenn yaayam dara, parce que yaay yi defuñu, yaay yi defuñ dara. Yow nag yaa ngi doon kaas démb, nga naan suma yaay dafa gaañu, muy taf suma yaay, suma baay dafa gaañu. Yow bi ngay taf yaay Cheikh Ahmed Cissé, yaayam anamu ma? Waa léegi nan la victime di jooyee ne victime la? Yow kay bàyyil ñu taf sa yaay rek, comme yow kay kamaatu dinu tuddaanu, yow da nga taf yaay nit kay, ñu taf sa yaay, c'est bon, bul kaas, bàyyil mu sedd. Mais di ko répété, suma yaay la taf, duma bàyyi, dafa taf suma yaay, ma taf yaay. Mais yow yaa ngi taf yaay Cheikh Ahmed te xamul la, defu la dara. Léegi nag gis nga Rox dafa wàccee Kaliphone ba foofu, fa la Rox defee remontada. Amut ci, moo tax ma ne leen déglu leen, dama ne Afrique kalee gagné. Afrique moom xamuñu yooyu. Ma ne leen Asie kalee gagné, ma ne leen Australie kalee gagné, waaye Europe ak Amérique yi civilisé, jigéen buy xuloo góor bu ne góor gaa am defet, dontu ne yaa nekk ci dëgg. Gentleman dëgg, jigéen day wax nga romb ko dem. Gis nga man Bi ma joxee Rox suma ay bagage, bëgg koo jotaat, dama ko bippe, jot suma xaalis, jot suma bagage, suma xaalis ba mu mat. Rox bëgg a dóor, ma ruux ndànk. Xam nga lu tax? Su ma yëkkati woon Rox ba ci kaw, aw ma ndam. Man maay woote ne damay défendre jigéen, xëy di xuloog Rox, di ko waxal ay bal, mais Rox moom lu ma dóor mu saf. Ma xaj ci vocal bi ndànk na ko: "Rox, boo ma tooñee baal naa la, bu ma la tooñee baal naa la, baal ma àq, coow li jeex na." Ah, loo mënta am ndam doo ci génn. Mënuma cee am ndam di nandite laa, duma xeex. Jigéen la nga taf jigéen di saaga ndeyam di wax. Communication danga koy mën. Rox, ñun ñaar xam na ne maa ko gën a ñeme, maa ko dàq wax, maa ko dàq encaissé, mais bu live bi tàkkee nag, Rox mën naa lekk ku ne. Yow nag, bu dee góor nga, am ñu la bëgg, nga am ay doom, am ñaari jabar. Imaginel tey jabari Kaliphone génn, ñu ne ko sa jëkkëree xuloog sa moromi jekk, jabar ji day rus. Imaginel sa ay mbokk di la seetaan, jeeg di wax ngay wax. Man daal, ba ma bippee, xam ne su may bagage laa soxla, jot naa su may bagage, ma ne pare naa ci wax ji. Bëgg a bëri, ma dem na ko baal ma ak Rox, yaa baax maa bon, coow la jeexul. Mais konoon fi la may cotti cottee teg ma taf suma fans yi, suma nit ñi di mer, ma ne ko baal ma ak, raxasu ci Rox ba set wicc. Daw ba dugg sa biir kër mooy xel. Waaye démb Kaliphone, ban ndam nga am? Sa live, kilifa di la seetaan, ay ministre, ay sëriñ. Ndax Abdoulaye Diop Khass dina sañ a duggati sa live, nga tiim jigéen di dugg ci bàmmeel di saaga? Da nga ngaaka jàpp naan Cheikh Ahmed la ragal. Man xaw ma ragal, mais nitu intérêt la. Su ma intérêt nekkut ci xuloog Rox, aw ma ci intérêt, du ma gañe. Mais yow Kaliphone moom, yow xam nga ne bés boo ma doon wax lu ma naqari, su ma neexee du continuer. Ndax say kilifa su may xarit leen, damay dem daw ne ba wax leen ko mu baal ma. Mais yow, li nga may def daf may arranger, parce que ci yow lay jaaree raxasu. Dangay wax lu bon, may wax lu baax, ngay wax lu bon, may wax lu baax. Man foofu laa la kepp. Saa yu ma neexee laa lay cuq nga wax, parce que yow moom suma bébé nga. Wax dëgg neex Yàlla nag, Kali, yaa ma mag 7 ans, mais maa la gën a muus. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom xel moom maa la ko ëpp moom. La waaja waxoon, kii xelam maa ngi fi, kii xelam maa ngi ci tuun gi. Yow moom, saa yu ma la buggee iri, nga taf ma tuuti, ma yëkkate ko waat, dama lay iri. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko moom. Yow moom Kali moom, fi ma la denc soriwul, te duma la musa saaga ndey, duma la musa saaga baay, mais yama lay wax muy bon, muy métti, loolu moom xam naa ko. Yow xam nga ne fi ma la denc soriwul. Ba pare, Buuse, Malick Naar, man, Kaliphone ci téléphone, ñu ñëw, Kali noppi, Buuse ne juboo leen, ma ne ko amuñ benn problème. Malick Naar ne da ngeen war a juboo, ma ne ko amuñ problème. Mu ne ma keroog dama yéeg laay fi Adamo, nga wàcc bàyyi ma fa. Ma ne ko man la neex, maa tey amaluma njëriñ ci live, du ma fa dajeeg yow. Lii moo naqari Kali. Mais moom waxtaan nii comme ni ma def nii, wax nit ñi di ree, nit ñi di xam ne yaa wax dëgg te saaga woo munu ko. Doomu xaj kat sa ndey, régal sa régalu ndey. Non, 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 soxlawoo loolu, soxlawoo ko. Gém bi da ngay xam noo koy yëngalee. Man démb bi Pape Mbaye waxee mu sedd, bëgguma mu sedd pour ma yëngalaat Kali, dama taal suma live rek ne Rox yaa baax, mu yëngatu. Te xam nga ne loolu aayut. Yow su fekkee ne kay yow dang ne danga wax ci Fatou Ndiaye, Rox saaga la, am nga si droit. Mais man am naa droit taf suma live Rox, tàgg ko, wax ci moom lu baax. Mais xam naa ne bu ma ko defee nga yëngu, te da nga pare rek àbbu ma benn 15 minutes bu dëgër nekk ci man, saaga ndey fu mu kii saaga, wax a wax, ma lay message di ree rek, parce que xam naa ne boo yëngatoo ba Rox wàcc, bu la jàppee lu ma naqari woon neex ma. Donc te ma wax la dara, Rox bu continuer xeex bi, Kali mooy ruux, parce que ay nitam ñoo ko naan bul xuloog jigéen. Rox bu continuer xeex bi, Kali mooy ruux. Rox, bul jënd galaas de. Ba pare sa team ñu ngi def liggéey bu rafet, kontaan naa ci, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, ñoom mbarakata ñoom. Ba pare Kali comprendre sax, mu ne man dama bëgg a jubóog Rox. Ma ne ko yow, tu as rien compris. Donc yow bërki démb Nga doon wax ne bu ma la làngalee Cheikh Ahmed Cissé na ma moytu, nga xëy daj ci coow. Man damay xambu rek. Bu ma xambee nag, sa objectif doonati Cheikh Ahmed. Yow di gis démb taloo ma di danga ma àbbu benn 15 minutes rek, fàtte ma, nekk ci Rox. Yaa ngi dégg? Donc tey li am mooy Kaliphone Sall, soo foogee ne ndam nekk na ci jàkkaarloog Rox di wax ak moom, kon danga koy jox sa tubéy ji mu sol, mu jox la malaanam bi ak musóoram gi, nga oddu musóoru toog jàkkaarloog moom. Góor gu jantal te galant ci àddina du toog ci internet di xuloog jigéen. Dangay wax benn wax, romb ko dem. Man nante bi damaa ñëw rek bippe Rox, yónni daraame jaar ci tons, xam nga, def yu sew. Rox xam na li ma def yépp. Man naa jot suma alal rek, comme mënatuma soli jesneer, ma jot rek jënd galaas. Baal ma, baal ma, gor goo ko wax mu noppi. Baal ma laa ko wax, yónni vocal na ko baal ma àq, taal suma live na Rox suma doom la, baal naa ko. Mais pas ay jubóog yooyu, nandite laa, nekkuma fi di jubóo. Lu ma jubóog Rox ànd ak moom dem fan, mais na ma tëralaat ndànk rek, ma dem suma yoon. Yoonu jàmm soriwut. Rox tiim la am, dañ lay jàpp di la cotti cottee. Te Kaliphone, ñi lay seetaan yenn say dañ lay topp naan Kali calme-toi. Yow da nga tàng xol ba ñi lay seetaan xam ko. Rox nag moom kanamam du feeñ, mais yow sa kanam day feeñ ba sa tuñ yi di raf, ñu xam ne yaa ngi mer. Rox moom du feeñ. Kon ki xam langage corporel, body language, ki ko xam bu jàkkaarloo day xam ne lii dugg na la, lii duggut la, mer nga wala meroo. Mais Rox day teg téléphone bi di forcer reetaan. Ma ne ko wuy jëlal lii, doo xam mer na, doo xam merut. Bu paree nag moom buy dee mun naan galaasam dee ci ron. Mais yow Kaliphone, ñëppay xam ne mer nga. Da ngay lox ba sa doom bu ñëwee nga gëdd ko na ko puusal. Ça montre que amoo maîtrise. Sa langage corporel démb dafa faible. Danga doon live ba mu yàgg, sëgg ba mu yàgg rek siggi, wàccee nit ñi. Waaw nangam, ça montre que yaa ngi doon déglu Rox. Nan ngay xeexeeg ne di ko wan ne maa ngi lay déglu? Won ko na ko dégguma la. Man su may xeex dama lay déglu nga wax ba pare, ma plan nan laay fayoo fayu bi, nan laa ci mën a jaayee àndalaa buri fayu bi, nan laa ci mën a amee ci say fans. Man ku ma xeexal ku ne ku la bëggoon bëgg na ma. Maanaam xuloo internet du xuloo, mais xel la war a demee. Mais xuloo maa la gën a ñaaw làmmiñ. Kaliphone warut la. Bul fàtte ne dem nga ba interview président de la République. Bul fàtte ne kilifa yi dañuy ñëw sa live, ay Halpulaar yu bari di la seetaan. Peuple boobu faaw nga respecté leen. Waaye toog jàkkaarloog sa peuple, ku ma bëggut a seetaan génnal. Yow bu la nit ñi seetaanul nga dee, foo jëm? Yow xam nga ne sa TikTok mënoo dund. Yow xam nga bu baax, bu dul TikTok mënoo dund. Te TikTok bi li tax nga mën ci dund mooy nit ñi lay seetaan, jox leen tuuti cër. Ay jigéen di la seetaan, ngay sulli bàmmeelu jigéen di tudd cëram, ay jigéen di la seetaan, neexut benn jigéen. Mais nit ñi dañu xamoon ne yaa ngi ci guerre rek, ñu la may rose kale yaa fi ne, mais neexut benn jigéen. Mais gis nga, un petit conseil laa lay jox. Live bi amal ko heure mu jeex, nga dem toppatoo sa njaboot ak sa jabar. Live TikTok is very consuming, parce que tey yow da ngay nekk ci ron di wuy ay téléphone. Moment boobu noonu, ana sa jabar, ana say doom? Soo paree taalaat live, mën nga live 6 heures de temps. Da ngay live ba mbaayee liggéey ba ñëw jaayi oram naka biram sàngoone xaw ma nan ñëw téyewaat la ci live. Maa fii may ma maa fii mbaaye jëlaat live benn 3 heures de temps, wàcc waa Sénégal yi yeewu kali yow leen bëgg nga toogaat live nga fi 10 heures de temps miraaran miraaran. Waa góor gu ñu may jabar ngeen nekk ci biir kër, nga toog 10 heures de temps ci téléphone, boo paree loo doo mën dara. Wax si diita koy def ak biir, te biir mooy laalante. Ku wax ba sonn mënoo kat. Góor laa, catalogue la, phonologue la, rayologue la. Su boobaa ana yow, maanaam nit ñi nga jox cër ba di leen lay fal, ñu lay kali-kali di la tapoteel, ki gën a mérito cër mooy sa jabar. Nga baal ma nag ci kàddu gi, nga baal ma ax su fekkee neexul la, maa ngi jéggalu. Xam nga yow suma frère nga ba pare, Yàlla moo ñu boole ñaari doomi pend naari. Pape Diouf way nañu ko, xam nga man yow laa bëgg kali. Dëgg la. Léegi dangay jéem a fexe am sa temps wu jabar.
Man ba ma takkee jabar yi, dangaa toog ne man awma jabar. Su ma amoon jabar, posté naa ko. Cheikh Ahmed ni mu bëggee wane wa, ma ne ko yow, tu as rien compris. Keroog ba ma amee jabar, 2 heures de temps laay def ci TikTok bi, su jeexee ma wàcc dem. Jox gis nga, jabar du ay maye or, jabar du maye jamaa. May naa suma jabar lii, defar naa su jabar. Respect la, sutura, attention. Jigéen loo ko jox lu dul lii rek, sa data ndey faalewu la. Jigéen danga koy jox respect, jigéen danga koy jox sutura, jigéen danga koy jox attention, di ko raay, di ko fóon te fekk du laalante. Romb ko ci waañ bi, tàpp taati ndànk, mu xool la, ree ngeen ree, xam nga, dàqee wante def bëree ngegenaay, eh emal yow toogal. Yooyooy sëy. Mais toog suma jabar jëndal naa ko or, jëndal naa ko Range Rover, tabaxal naa ko kër, mais doomaraam yaa ngi tabax kër di ko may nit ñi, loolu du dara. Sëy ñetti baas kepp la. Suturaalal sa jabar ba bu la tooñee bul ko wax nit ñi. Suturaalal sa jabar ci biir ak ci biti. Jox ko attention ba booy live sa jabar ñëw arrêté, parce que live bi dañoo am jot di la seetaan. Ku ci feebar du la seetaan, ku ci connexion dagg du la seetaan. Kon ñii di la seetaan, bu ñu la gënalee jabar ji ngay rumbandaat ci biir kër gi, yow ko waye di nga. Man bu may live, suma jabar soxla ma, ma coupé. Suy wax ma miite wax ak moom. Suy dem liggéey ma accolade ko, na ko baby love you, foon ko, ñëwaat toog. Wax ji bëgg a bari, ma coupé demaat, parce que ñi may seetaan bëgg neen ma. Waaye ki ma mën a jural doom te Kaliphone da nga bari ay njuumte. Bul fàtte ne sa jabar ji nekk France bi mu ëmbee, sa jabar nekk Dakar, ci nga ñëw suma néeg di tëddee ay xale yu jigéen. Loolu erreur la, nit matul. Man maa la gën a bon, man xam naa ne yow moom yaa ma gën, mais lii xew na fi ba pare. Man nax la, indi la live, àdduna yëpp di la seetaan, nga ne dëgg la, maa ko katte ci moment bi sa jabar biiree. Yooyu yëpp nga war koo defaraat ci sa sëy bi, war a jox sa jabar attention, war koo jox cër, xam ne da nga def erreur monumentale, erreur monumentale. Jabar ju biir nga bàyyi ko France ni mu méttee, muy toppatoo say kayit pour ngeen mën a nekk def famille. Famille lan? Famille orientale xaw ma, famille réunion. Am na nu ko France tuddee de, famille regroupement. Ah, jamono ba muy biir yaa ngi suma kër, ci la mbiru Adja Thiaré xew, nga waatal ko ne du man. Ah, yow xam nga néeg ba néeg ma, yow xam nga, bugguma wax, man dama am sutura, waaye yow xam nga suma néeg la fa daan xew, man xam naa ko. Man moo aw ma woon jabar, man célibataire bu bon laa. Nga ñëw live, ñëpp di dajee teew, ma iri la ba nga ñëw waatal, nga ne noo damay wax dëgg, katt na sa jabar di ko déggaat. Xam nga yooyu dafa ñaaw quoi. Yii yëpp passé na fi Kali. Xam nga yow suma nit nga, yow ñun ñaar on est frère, on est frère. Donc comme lii yëpp xew na fi, dama bëgg nga defaraat sa sëy bi, xam ne TikTok bi bariwul njëriñ.